Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, wala ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.
Mbokk taalibe, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Ñoo ngi fi ci Ngourane, dëkku maam Cheikh Dethialaw radiallahu taala anhu, ngir waajal nag guddik yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ku ko tudd sa xel dem ci maam Cheikh Dethialaw, moo tax ngeen ànd ak seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar. Kon nag ñi ngi ànd yéen fii ci Ngourane di ñaanal xalifa bi Serigne Makhtar Seck, yàlla na fi yàgg te wér, ànd ak Serigne Modou Seck, wax dëgg yàlla di rakk ci moom yoo xam ne taxawaayam rafet na loolu. Kon daal yéen a ngi ànd ak Mbaye Ndiaye bu Mbadiar fi nga xam ne moo di Ngourane ngir waajal guddik yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fi nag mooy kër xalifa bi Cheikh Makhtar Seck, na yàlla bàyyi ko fi lool. Xam nga nag ñu ngi waajal gàmmu juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk fi ci Ngourane, dëkku maam Cheikh Dethialaw. Tey nag ñoo ngi ci kër xalifa bi, dañu daal di dëgmal nag fa nga xamee mooy teen ba ak lan mooy jaar-jaaru teen bi. Xam ngeen nag ñu daal di ñëw nag fii nga xamee mooy teen bi ngeen di dégg, muy teenu maam Cheikh Dethialaw. Xalifa bu tedd bi Cheikh Makhtar nag fas yéene ko liggéey liggéey bu rëy. Léegi nag ñi ngi ànd ak Oustaz Pape Seck, wax dëgg yàlla Pape Samb sañ ko bañaa. Léegi nag incha allah rek ñu dugg ci biir teen bi nag ñu la wax nu lan mooy teen bi. Asalaamaaleykum mbokk mi, ñu ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum Cheikh Mbaye Ndiaye, ñoo ngi leen di ziare yéen ñëpp, di leen nuyu, di ñaan ci yàlla subhaanahu wa taala, yàlla na nu yàlla may gudd fan ak wér. Fii nag ñu taxaw tey.
Waaw, fii Pape Samb, fii mooy fan?
Fii ñu taxaw nag tey fi la Cheikh day Calaw gise woon Radiyallahu anhu, fi la gisante woo Cheikh na Cheikh Saad Bouh ci teen bii biñ koy raw.
radiyallahu taala anhu. Daf ko gisoon ci biir wala naka la ko gisee?
Dañ koy gas mook yandu ci di ko raw mook benn magam bu ñuy wax Mandiol Seck. Léegi biñ koy raw ba tisbaar, mu gis Cheikh na Cheikh Saad Bouh ci biir.
Xeertu.
Julli. Te booba mat ëpp na fanweeri ñay ci biir.
Guddaay bi mat na ëpp na 30 mètre ci suuf.
Ci suuf.
Waaw.
Mu gis ko nag, bi mu ko gisee rek la ni xool leen naar bi di julli. Léegi waaye booba leeruk Cheikh na Cheikh Saad Bouh mi ngi koy feeñ.
Xeertu xeertu.
Mu ne génn leen ma, génn leen ma. Ñu ne waaye Calaw dof na. Ndaxte lii muy wax day, xam naa ne àndut ak sagom. Ñu daal di koy génne ndeysaan. Bi ñu ko génnee, bëccëg boobu yëpp dafa yendoo leer gi dugg ko. Mu daal di xalaat nag ne kii Mandi ci leeru yàlla gi, mandi ci yenn leeru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
mandi ci leeru yàlla gi.
Ndax Cheikh na Cheikh Saad Bouh dama lay wax ne taalibeem yëpp yi nga xam ne fii ci Sénégal, kenn ku nekk da ngaa jóg sol saw daal dem fekki ko, baa nga dajeeg moom Ndar. Waaye moom Cheikh day Calaw moo ko jël see fii, di ko giide ba yóbbu ko Nimjaat.
Te ci suuf kéemaan la ko génnee.
Te nag ci biir kéemtaan la ko gisee, ndax ci biir suuf. Xam nga ni nga nekk ci biir suuf di gis kuy julli ci biir teen. Xam nga ne loolu kéemaanu yàlla la. Booba nag xam naa ne lii nga xam ne moom mooy moom la war a nekk, moom la doon gis. Ndax
Gis nañu ne maam Cheikh Dethialaw radiyallahu anhu, yaakaar nañ ne kenn wérantewul ne nitu yàlla la, kéemaan bu ne def na ko, wane na léppam. Maam Cheikh Dethialaw moom feeñ ci teen bi. Teen bi nag wax dëgg yàlla tey dafa mel ne dama ci gis ay robinet. Lan moo waral robinet bi ak lan mooy jaar-jaaru teen bi ba egg ci robinet yi?
Teen bi nag xalifa yi fi jaar yëpp, bi fi Cheikh day Calaw jógee, Cheikh Alioune moo jëkk a nekk xalifaam. Waaye Cheikh Alioune Seck radiyallahu anhu, di doomu Cheikh day Calaw, di ku bari woon xam-xam.
Cheikh Alioune Seck.
Bi mu fi jógee, maam naa xalifa wuutu ko. Bi mu fi jógee, Serigne naa Mamadou wuutu ko. Waaye ñooñu ñëpp amuñu woon, xam naa ne li yàlla dogalul woon teen bi bënn ci ñoom Ci seen loxo.
sunu borom dogalul woon ci ñoom, seen loxo.
Waaye nag ci nga xam ne Cheikh Makhtar mi nga xam ne Moom moo fi taxawaloon ñoo ñëpp nag di leen dawal guddi ak bëccëg.
Yàlla na fi yàgg.
Moom la yàlla def moom lii.
Mu ñëw def ko forage.
Mu ñëw def ko forage. Moo waral robinet yii. Nga xam ne teenu barkeelu la. Nga xam ne nit ñi ñëpp ñu ngi fi ñëw di wut ndox di yóbbu ci barkeelu. Ndaxte Cheikh day Calaw ba mu delsee ñibbisee ci Nguraan, teen bii ci wetam la nekkoon, mooy guy gële ngay gis. Foofee la nekkoon.
Guy gële.
Waaw, foofee la sancoon bi mu Waaw, fa la nekkoon.
Ah, guy gee ngay seen. Fa la moo doon kër Cheikh Déthié Law.
Moo fa la nekkoon, moom dong moo fa nekkoon nag.
Ah, moom rek moo fa nekkoon.
Moo fa nekkoon, ndax booba bi muy ñibbisi waa Nguraan ñëpp xamatuñ ko. Ndax yàgg na fa. Am na ñu naan 20 at la fa def. Bi mu ñibbisee xamatuñ ko. Mu ñëw nag nekk fee. Ba mu jàgg waa dëkk bi doog koo xam. Waaye loolu booba mi ngi doon xeeñtu fi mu jógee. Ndaxte dégg nga
Maanaam teen kon dafa mel ne teen bi dafa sakkoon.
Teen bi dafa sakkoon. Cheikh Makhtar moo ko def forage. Waaye teen bi kàmb gi sax demoon na ba tuuti nga ciy gis. Waaye bi Cheikh Makhtar ñëwee nag nekk xalifa, ci la liggéey liggéeyam boobu ak yeneeni liggéey yoo xam ne nii. Gis nga résidence bi mu fi tabax.
Bii.
Di kër maam Cheikh Day Calaw. Nga xam ne bu noppee jullit yëpp mën nañ cee barkeelu. Gis nga jàkka ji mu fi defar. Nga xam ne
Ñu xam ngeen ne nag këruk maam Cheikh Déthié Law lu war la ci Nguraan, waaye lu war la ci àdduna bi. Cheikh Makhtar Seck nag taxawal nag li nga xam ne moo di këruk maam Cheikh Déthié Law Seck Gaynde Nguraan, taxawal fii néegu yàlla, ndax ku ne xam ne Cheikh Déthié Law jaamu yàlla nangoo liggéey. Ñu bàyyi ak Pape Samb. Gis ngeen liggéey bu am solo bi nga xamee nag def na ko, muy liggéey bu rëy, jullit ñëpp nag war ci def seen loxo, rawatina njabootu Cheikh Déthié Law, ndax ku ne xam ne ne ku tudd maam Cheikh Déthié Law nag sam xel dem ci Nguraan. Waaye nag kon Pape, yaakaar naa ne daal liggéeyu Cheikh Makhtar.
Kon liggéey, gis nga liggéeyu Cheikh Makhtar bii.
Waaw.
Résidence bi nii nga ko gisee, dërëmu benn état demu ci. Lépp Cheikh Makhtar moo ko réalisé, ànd ko ak i taalubeem, ak i soppeem. Ñu di ko liggéey ba mu yegg si fii nga gis jàkka ji.
Jàkka ji gis nañ ko.
Nga xam ne Cheikh Makhtar képp ku ko xam-xam ne fu mu nekk jàkka lay nekk, ndaxte damay wax ne démb rek ci émission bi ñu doon wax, bi ñu doon def, dama ni Cheikh Makhtar mooy xalifa boo xam ne nii moo lay jiite su fajar, ànd ak yow ci julli, ànd ak yow tisbaar, ànd ak yow takkusaan, ànd ak yow timis, ànd ak yow gee. Bis bu nekk ba nga xam ne yow sax bu fekkee ne tardé nga, bu la dana la laaj foo nekkoon. Kon kooku mooy ki nga xam ne mooy Lii lépp couloir.
Lii dafa mel ne couloir la de wala? Kon yaakaar naa ne fii tam couloir la.
Lii lépp couloir la, gis nga liggéey bi. Kon liggéey du bu ndaw. Finition yi nag fi mu ne nii bëgg nañ nag mbokki taalibe yëpp Jàpp ci ak soppe yi.
jàpp ci.
Ndaxte ku liggéey, ku réaliser lu toll nii, nit ñi war nañ laa jàppale. Même bu la état jàppalewul, jullit yi ci boppam war nañ laa jàppale, ndaxte kuy tabax kër Cheikh Day Calaw, te ku tabax kër Cheikh Day Calaw tabax nga kër Cheikh na Cheikh Saad Bou. Te Cheikh na Cheikh Saad Bouh moon moo ne woon man xadama bi nafsihi wa ja'alhu fi daarayni fawqa jinsi. Képp ku jàpp ci sama liggéey day da nga kawe say morom ëllëg yowmal xiyaam. Kon liggéey bi Cheikh Makhtar def, bëgg nañ jullit yépp dugal ci seeni loxo. Ñu nekk nii ci saalu conférence bi la bokk. Nga xam ne moom gis nga liggéey bi ni mu rëy. Kon bëgg nañ jullit yépp dugal ci seen loxo.
Ci ban numéro?
Taalibe yi 577 253 68 68.
Delluwaat yi.
77 253 68 68, loolu mooy numéro Wave bi. Am na Orange Money. Képp koo xam ne nii yaa ngi ci dugal nag saw ñaq, yàlla na la yàlla defal li nga xam ne Cheikh Day Calaw ñaanoon na ko ci dundam. Ne fa Day Calaw daaka wa ma daa siwaaka wa yaa rabbi min ni'maaka la siyama fil xiyam. Kon ñuy ñaan yàlla xewal yooyu ko yàlla dencal ci àllaaxira, yàlla bu mu la wump yow mi ci def sa alal.
Ndax am na ay commission yu nekk comme ay Dakar, ay Ndar, ay Dominique noonu, wala da ngeen ko def lépp biir Nguraan?
Déedéet, Cheikh Makhtar commission yëpp fu taalibeem nekk rek samp na fa commission. Ñoo xam ne ñu ngi liggéeyal kër gi. Nga xam ne bi bu ñu demee ba gàmmu ga ci 4 heures, bu ñu koy ziyaare, commission yooyu yëpp kenn ku nekk dana présenté wu ci kanamam, jébbal ko sa addiya. Bëgg nañ nag jullit yëpp bu boobaa ñu ñëw daje kër Cheikh Makhtar bu 4 heures. Képp ku nekk nag ci Sénégal foo mën a nekk rek, ñu ngi lay woo ci gàmmu Nguraan. Ndaxte Cheikh Day Calaw mii nga xam ne moom la ñuy gàmmool, kenn ku ne xam ne ne waliyu yàlla la. Keroog ba mu jógee ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh, daf ne awwalu ma azkuru minhu annani qad kuntu fi ahli xayra mu'min, axasani min bayna ahli ajmaan kay aslu kanna tariqahu murtafian, akramani bi gaayati l ikram tarbiyat al muridu bi tamam, axasani wa raddani li ahli wa xassani bil ictinaai wal fadlu xata ixtafu diina nabil hashim man saara li daanayni kalaimi tilka al karamatu li cheikhina al wali saadu abihi al fadal ibnu Fadal.
Tabaraka, te lépp teen bi ko waral de.
Lépp moom Cheikh teen bii moo ko waral bi muy dem ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh nekkoon.
Mais dafa mel ne moom bi avant ma gis Cheikh Saad Bouh, mais dafa mel ne dama dégg ñu ne jàngul woon de.
Cheikh Day Calaw bi muy dem ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh kéemaanu Yàlla la. Ndaxte moom Yàlla moo ko jàngal. Alquran nee na wa ittaqullahu yuallimukumullah. Boo ragalee Yàlla, Yàlla jàngal la. Te Cheikh Day Calaw ku ragaloon Yàlla la. Waxaat nañ ne wa xaysuma taqaf ilahukal ahad yaqafka min xawfukahu kullul ahad. Boo ragalee Yàlla, gépp ragal Yàlla, Yàlla day def lépp ragal la. Cheikh Day Calaw loolu la ko Yàlla defaloon. Ku ragal Yàlla la woon, ku mënoon a jaamu Yàlla la woon, ku bëggoon Cheikh na Cheikh Saad Bouh la woon, ku bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte gis nga gàmmoo gii ñuy def ci Sénégal, moo ko fi jëkk a def. 1875 la jëkk a gàmmo.
1875.
Maam Cheikh Ahmed Bamba mi ngi gàmmo 1882. Ci la maam Cheikh Ahmed Bamba gàmmo ca Njaaréem. Waaye Cheikh Day Calaw moom 1875.
1875.
Mu nekk 149e année. Ba tey ñu di ko taxawal ci Nguraan. Gàmmu gi mësta ca moom la déparé ba fii ci tollu Cheikh Makhtar. Kenn mësu koo maanaam fomm. Gàmmu la goo xam ne Yàlla rek moo tax. Te lépp loo xam ne nii Yàlla moo tax, loola day sax.
Comme dugg nga ci wàllu gàmm gi, kon mën nga ñu indil programme bi?
Ah, programme mu gàmm gi mooy li ñu la wax léegi. Bu ñu yeewoo, danañ jàng alquran. Ndaxte Cheikh Makhtar, xam nga ni ku ko xam borom Yàlla ne. Des na ko wàcceel ay kaamil. Daje ci jumaa ja. Jàngal ko ay kaamil. Bu ñu demee ba yoor yoor, taalibeem yi danañ ñëw di ko ziyaare ca këram ga. Bu ñu demee ba julli tisbaar ba pare, ba xéwlu ba pare. Loolu laa lay wax ne la programme boobu 4 heures. Dañoo bëgg ñëpp daje këram pour di ko ziyaara. Bu ñu ko ziyaaree ba pare nag, mu daal di def discours am boobu mu daan def. Ñaanal jullit.
Ànd koog rakk yeeg doom yi.
Ànd koog doom yeeg rakk yeeg taalibe yépp ak i soppeem. Defaat discours boobu mu daan def ci gàmmo. Bu ko defee nit ñi daal di kenn ku nekk rek sa daayira. Am na ci ñoo xam daayira yi ci ngoon dañuy jàng ci kër yi. Bu ñu demee nag ba ñu reer ba pare nag, ñu tase ca baas ba nag, commencé programme bi. Waykat yi way, mu moom firikat yi mu jox leen ñu firi. Bu paree moom mu daal di def waxtaanam woowu nga xam ne moom lay def ak jullit yi at mu nekk. Bu ko defee bu fajaree, insha allahu, mu daal di wootewaat ca jumaa ja, ñu julli fajar. Mu ñaanalaat kenn ku nekk delluwaat ci jàmm comme ni nga ñëwee woon. Loolu daal mooy programme gàmmu.
Mooy Programme bi.
Ndaxte gàmmu Nguraan, kenn ku nga xam ne ni Yàlla ne yonentu bi ne rek lañ fay wax. Cheikh na Cheikh Saad Bouh ne, Cheikh Day Calaw ne. Loolu rek lañ fay wax. Amul beneen programme, amul politique, amul dara, ndax gàmmu gi Yàlla rek moo tax.
Kon daal yaa ngi soññ ñi nga xam ne ñoo fi ñëw, rawatina oto yi ak autorités yi, pour ñu gën a yombal yoon wi daal.
Waaw, ñi ngi ñaan nag ñëpp ñi ñëw Nguraan, Yàlla na Yàlla yoon yombal yoon wi ni mu ko daan yombale. Ndaxte Nguraan moom, Cheikh Day Calaw moo ñaanoon ci dundam ne kuy ñëw Nguraan Yàlla na la lépp yomb. Nga ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Kon daal ñi ngi ñaan ci darajay Cheikh Day Calaw moomu, kuy ñëw gàmmu Nguraan, Yàlla na la Yàlla indi ci jàmm, delloowaat la ci jàmm.
Lan ngay jeexale kon?
Kon daal li may jeexale mooy di ñaanal nit ñi lii Nguraan li ñuy bañ ci Màkka, di ko bañ Madinatu Munawwar, di ko bañ Nimjaat, moom lañ fiy bañ. Mooy kenn du fi sol loo xam ni waroo ko fee sol. Kenn waru fee jaay lu ñu fi wërta jaay. Kenn waru fee def yoo xam ne nii daal dëkk bi méngoowul ak moom. Ku ko def nag, insha allahu, yow yàgg waxuma la autorité ngay dajel, mais waa borom dëkk bi ngay jëkk a dajel ba pare. Ndax li mu fi bañoon mooy bi mu koy sanc ko Nguraan daaru, mi ngi ko sanc l'islam, Daaru Salaam la ko sancoon. Kon jàmm rek lañ fiy ñaan.
Moo indi tur daaru wi.
Moo indi Daaru Salaam. Daaru Salaam bu Cheikh Mouhamed Fadel wulu Maami ba nekk xawdu. Moom la ko duppee, indi ko fii ci Nguraan, di ko dund ba tey jii. Kon daal ñoo ngi leen di ñaanal kenn ku nekk mu ñëw ci jàmm ak salaam, delluwaat ci jàmm ak salaam. Te Yàlla na nu Yàlla defal lépp mu yombuñu. Te waaye nag lii ñu leen wax moom moo ñu ëppal solo. Gis ngeen résidence bii, képp koo xam ne nii def nga ci saw ñàq day, mi ngi mel ne keroog ba nga xamee ne Cheikh Day Calaw, Cheikh na Cheikh Saad Bouh fekk si na ko fii, nga jox ko la nga ko jox, mi ngi mel ne loola nga joxe waat. Kon Yàlla na leen Yàlla defal dégg ak topp.
Jërëjëf.
Loolu daal lañ leen doon ñaanal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam nga ne nag jumaa Yàlla ji, tabaarakallaahu, ñi ngi ñëw nag fekk fii li nga xam ne moo di maçon, ndax bu ñu liggéey li nga xam ne moo di teen tam, wax dëgg Yàlla, Cheikh Day Calaw ku ko liggéeyal kër, liggéeyal ko jàkka, wàcc na, ndax Cheikh Day Calaw. Mais sama gars yi, maa ngi leen di nuyu de. Mën nañu xam sa tur yow? Matar. Matar, ah Matar Seck, ah.
Matar Diop.
Ah, Diop nga sant. Yow de gàmm gi lu fi jeex ci ceeb yow la. Waa bis bi nan ngeen waajalee bis bi ak néegu Yàlla bi, fan ngeen ci toll?
Néeg bi, waaw, ñu ngi ci raax audi. Waaw, xam naa ni fekk gàmmu incha allah. Dañuy jéem a def tout pour Xaw see sore. Incha allahu rabbi. Instant bi ut bi lañ toll, raax nañ façade yi ba.
Waaw. Xam nga ne liggéeyal maam Cheikh Dey Thialaw njëriñ la àdduna ak àllaaxira.
Waaw, loolu moom.
Ah, kon daal bis bi daal gis ngeen ko nii, liggéey na fi jàkka, liggéey na fi teenu maam Cheikh Dey Thialaw, liggéey na fi kër Cheikh Dey Thialaw, Cheikh Matar wàcc. Ñoo ngi egg si nag fi nga xam ne moo di fekk nañ fi guy gu am solo gu mag. Sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar baax, di la ndokkeel, di siwaat nañ yow. Xam naa dundoyal ci yow moo tax na di siwaat, ndax mën nañu xam béréb bi mooy ban?
Waaw, béréb bi nu taxaw nag, guy gii ci la maam Serigne maam Cheikh Day Thialaw yendu woon bi ko maam Serigne Touba seetsee.
Maam Serigne Touba ak maam Cheikh Dey fi lañ yendu woon.
Yendu woon ba ngoon. Ndeysaan, keroog ba ñu fee yendu ba ngoon, mu gunge ko ba ngumba. Ci la ko joxe nag benn kaamil ne ko haza widaauna, li mooy sunu tàggatoo. Guy gii keroog ñoom ñaar fi lañ yendu, ndeysaan, yendoo waxtaan ba ngoon, mu gunge ko ba ngumba. Da nga xam ne maam Serigne Touba ku bëggoon maam Cheikh Day Thialaw, ndaxte keroog maam Cheikh Day Thialaw keroog bi mu jógee gànnaar, tukkeem bi mu jëkk a tukki njaareem la dem fekki Serigne Touba. Keroog ndeysaan ba mu demee, Cheikh Day Thialaw comme ni mu dégge woon arab, dégg alquran, keroog firiloo na ko ñaari aaya.
Muy ban ak ban?
Firiloo na ko indahu mafatixul xaybi laa yalamuha illa huwa wa yalamu ma fi lbarri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa yalamuha wala habatin fi zulumati l ard wala ratbin wala yabis illa fi kitabin mubin. Firiloo na ko wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi risquha wa yalamu mustaqaraha wa mustawdaaha kullun fi kitabin mubin. Ñaari aay yooyu ne bi ko maam Cheikh Day Thialaw di firi, di firi ba mu jàgg rek, maam Serigne Touba nga dëkku ci bëgg alquran nga muy ming na ndax bëgg alquran. Dégg nga mu ne malaka nii rab alquran rabbul alamina waqaadanil amin wal aminu. Nee na Yàlla mi nga xam ne moo moom alquran moo ma ko moomale, ndax bëgg gum bëggoon alquran. Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lii walillahi bihi sakkantu. Moom foo ko fekk rek alquran rek la daan jàng. Waaye nag bëgg alquranam googu ak Cheikh Day Thialaw ni mu dégge woon alquran, looloo taxul mu bëgg Cheikh Day Thialaw. Nga xam ne sax mag ñi wax nañ ne am na asma ju daloon maam Cheikh Day Thialaw. Keroog bi nga xamee ne maam Cheikh Ahmed Bamba yëg na ko, daan bind benn saafara di jox ko lu mel ne lem ak lu mel ne cere, ne neel Cheikh maa xam feebar bi fa mu ko dale, ndax saatu du wat boppam.
Allahu akbar.
Ko dale keroog ba ñuy xeex ak ba ñuy xeex la yonent bi keroog ca Badar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mbay loolu ku dégg alquran mën nga koo gëm. Yaa ayyuha alladina amanu uzkuru nicmatallahi alaykum is jaakum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudun lan tarawnaha. Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog Badar yónnee naa la ay malaaka, yónnee la ay nit ñu lay xeexle, yónnee la ay soldaar yoo xam kenn gisu leen. Ñu ne soldaar yooyee ruuy wali yu demoon Badar di leen xeexle, ñooñu la wali yu yooyu la woon. Maam Cheikh Ahmed Bamba ne ko maa la xam feebar bi fam la dale. Keroog ba ñuy xeexle yonent bi ca Badar la la pënd ba dugg.
Ndeysaan.
Loolu ñoom ñaar Yàlla na boole woon, ñu bëggante lool, ba mu jël sax doom ju ñu wax Mouhamed Lamine Baara féetale ko.
ñi ñoo gore. Sëñ Baara borom guy gi.
Baara borom guy gi moom la ko féetale woon. Mu nekk ak moom fii keroog bi Serigne Touba di wuy ji boromam. Fii la ko fekk ci busaay ba mu nekk ak Cheikh Day Thialaw. Mu jël otoom boole kook ay taalibeem ne ko dem leen njaareem. Bu ngeen demee bu seen doomi bàyyi dee maye oto, sama oto bi lew na la doom na nga ko maye.
Ci Yàlla.
Oto boobu boo demee bi oto bi yàqoo, xërug murit gis nga oto boobu sànniwuñ ko sax, ñi ngi ko suul Mbàkke Kajoor gi, boo demee dañ la woon fañ ko suul. Kon loolu firnde yu am doole la. Garab gii ñu nekk nag, ñoom fii lañ yendu woon keroog, ñoom ñaar ndeysaan. Rahmatullah alayhi.
Kon daal bokk nañ ci projet yi nga xam ne Cheikh Makhtar bëgg na liggéey lépp daal.
Yëpp incha allah Serigne Makhtar, ndaxte Serigne Makhtar moom damay wax ne moom maamam Cheikh Day Thialaw rek lay liggéeyal. Te Cheikh Day Thialaw bu del siwaatoon ci jamono du ne ko defaraatal sa toogaay.
Allahu akbar.
Ndax li nga xamoon ne moom la wuti woon ci gànnaar, Ba indi ko, baayam Cheikh Alioune di ko doxal, magam Cheikh naa Khalifa di ko doxal, magam naa Maymuna di ko doxal, ba mu yegg si fii moom mu yor ko di ko doxal ba léegi.
Baye Mbaye Thiam a ngi daanu de.
Kon daal Cheikh Makhtar moom
Yàlla na fi yàgg te wér.
Ñi fi jaaroon ñëpp seeni liggéey toppoon na leen bañ jóge fi, waaye nag li desoon ci ñoom moo ko eggale.
Jërëjëf.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Bu Yàlla na ko Yàlla defal mu am 100 at yu topp.
Amiin.
Te bu gestoo rek ñu gis ñu ci ginnaawam, ñun ñi koy jàppale.
Sek
Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi. Ñoo ngi ziyaare jabootu Cheikh Day Thialaw gépp, ñoo ngi leen di ziyaare, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla na leen Yàlla defal seen liggéeyu maam bii kenn bañ leen ci ëppale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
L'islam dama ne Cheikh Day Thialaw kay ne nguraan kooku moom taalibe Cheikh na Sad, taalibe xayaat ulu Cheikh Mat Fadal, teen bii fi la ko feeñu woon. Moo tax képp koo xamee yaa ngi fas kenn nag ñëw ci gàmb gi, fexeel ba nag biteel bii 500, bii 340.
Nga naan ci, jox sa njaboot, jox képp koo xam si dafa am aajo. Dama ne képp ku ci jënd, képp koo xamee ni jël nga ci, barkeelu la ci liggéey bu rëy bii nga xam ne Cheikh Makhtar Seck, kër gu mag gii nga xam ne defal na ko maam Cheikh Dethialaw, ndax fii la ko Cheikh na Saad bu fekk woon. Waaye dama ne liggéeyal fa néegu Yàlla bi, xool leen fu mag fële nga xam ne nag fa la nekkoon ak maam Cheikh Ahmadul Khadim. Lépp nag Cheikh Makhtar fas kenn ko liggéey. Dama ne gaaw leen gaaw, Mbaye Ndiaye bu Mbadiar, képp ku bëgg sa aajo faju saayir ak baatin, na nga barkeelu ci lii. Numéro bu tedd bi nag mooy 77 500 253 68 68.
253 68 68.
Gaaw leen gaaw, yàlla yàlla faj suñu aajo, barke Cheikh Dethialaw, no barkeelu ci ndox mi.
Jërëjëf.
Yu Cheikh Makhtar Seck, yàlla na fi yàgg te wér. Teen bi nga xam ne fa la suñu maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh feeñu woon ki nga xam ne mooy maam Cheikh Dethialaw, loolu ngir ñëpp mën ci barkeelu, mën na jàpp ci liggéeyu Cheikh Dethialaw. Loolu moo tax ñu daal di def nag li nga xamee nag teen ba di ci liggéey liggéey bu am solo bi. Mbokk yi, yéen barkeelu leen ci te ngeen barkeelu la seenu njaboot mu faay manti nekk ci réew mi ak bitim réew. Woote leen 253 68 68. Dama ne liggéey bi wér na, wóor na. Dama ne gars yi daal, Cheikh Dethialaw Seck gaynde nguraan, dama ne xalifam bi daal, li maam yi bëggoon bàyyi bëggoon ko, motti na ko. Cheikh Makhtar Seck daal, yàlla na fi yàgg te wér. Dama ne yow mi sopp Cheikh Dethialaw wala yow mi sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñëwul ci liggéey bu am solo. Am na biteel bu mag bi nga xamee nag képp koo xam si gis nga ko, litre la ak genn wàll, ñu ngi koy wecc ko 500. Waaye itam am na litre bu ndaw bi, ñu ngi koy wet ko 340. Lépp luñ ci am, lépp loo xam ne gis ñu ngi koy liggéey ci liggéeyu maam Cheikh Dethialaw. Yow mi gàmmu siwul sax, fexeel ba yónnee ñu mën la ci jox. Kon daal gaaw leen gaaw, Cheikh Dethialaw daal, dama ne xalifaam Cheikh Makhtar Seck mii, yàlla na fi yàgg te wér. Mi ngi liggéeyal maamam, mi ngi liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo xamee mi ngi bàyyi ko ci teen boo xamee Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo fa doon julli, feeñu fa Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Tey nguraan ak réew mi ak bitim réew di ko màggal. Woote leen 77 253 68 68 fii ci nguraan di dum Cheikh Dethialaw. Cheikh Makhtar Seck, yàlla na fi yàgg te wér. Mbaye Ndiaye bu Mbadiar, ñëpp nañ wax amin amin.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Ndiaye Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy faj, fajub aada ak cosaan, waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi. Moom Mbaye Ndiaye Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti, ku rëbët, jàngoroy Kajoor, moom Mbaye Ndiaye Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle, ñëwal, Yàlla may na ko ci bu baax a baax. Moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Mbadiar, wala nga woo ko 77 654 53 72, 77 654 53 72. Ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rab, ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg, ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Ndiaye Madiar. Ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi. Mbaye Ndiaye Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi, wala nga fekk ko foofee ca Mbadiar. Wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër, mën ngeen ko faa xaar altine bu jot, mu ngi foofu moom Mbaye Ndiaye Madiar.